بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نشكر الله تبارك وتعالى ونسأله العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu ñëw suñu bind ak tawxiid. Ñu ànd ci ak téere bi ñu tuddee Xaqiiqatu Tawxiid. Ñu nekk ci gëstub ñetteel ci leeral laa ilaha illa Allah lan lay firi. Bokk ca la muy firi taxkiimu sharia, mooy attewoo li Borom bi digle. Loolu day firi baat bi. Ñu àndoon ci nag ak nettali boroom xam-xam yu bari. Tey nag ñuy feddli waxu Cheikh Abdul Latif Ibnu Abdurahman Ali Cheikh rahimahullah, muy boroom xam-xam ci Arabie Saoudite. Xam nga ne ñu ngi nekkoon rek ci hukmu bi gayri ma anzala Allah, atte woo yeneen loi yu bokkul ak sharia. Mu ne atte bii mu lay joxoñal wax ji, moom de koo jëlee ci sëriñam Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu ne kii nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, mu ne qad qarrara haada wa bayyanahu aw wa baynahu wifaaqan li ulamaai l umma wa iqtidaan bihim. Mu ne li mu bugg a wax, loolu la Muhammad ibnu Abdul Wahab wax. Li mu bugg a wax mooy lan? Adamu takfiril muayyan, bañ a yéeféerloo nit ak jëmmam. Mu ne te dëppoo na ci ak boroom xam-xamu xeet wi, te toppandoo na ña ko jiitu woon, ba moom day walam yukaffir illa ba'da qiyaamil hujja. Mu ne yéeféerloo wuñ kenn nag lu dul koo xam ne lay taxaw na ci kanamam, yoon yéeféerloo ko, fekk tegtal bi ñu tegtaloo muy lu leer naññ. Moo tax mu ne wa zuhuri dalil. Mu ne dem na sax ba moom def na tawaquf fi takfiri ljahili min ubbaadi alqubur ida lam yatayassar lahu man yunabbihu. Mu ne moom dem na ba taxaw, mu ne man duma yéeféerloo jaamukatub bàmmeel, kii taxaw di bàmmeel di ñaan kadee walla di ko jox meloog borom bi. Mu ne kooku sax day duma ko yéeféerloo feek amuñu ku mun a wax ak moom leeralal ko. Loolu bu amee nag ñoo xam ne xujja am na. Kon loolu mooy wax Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu ne na nag lii xanaa léegi kay leer na nañ suñu kanam, anna al itibaara fi buluuxil hujja. Ñu ne la ñuy sukkandikoo ba mun a yéeféerloo mooy leeralal ki ñu yéeféerloo ba mu leer naññ, ba ñu xam yéeneem mooy féetéerlu ak weddi Yàlla. Feek loolu amul manta ne. Mu ne looloo tax ki réer duñ ko yéeféerloo, ndax mënul xam loolu. Moo tax mu ne adamu imkaan al jahl, ci loo xam ne réer moo tax mu koy def.
Mu ne loolu nag, wala yakunu hada illa bil ilmi bi haali l muayyan ala wajhi l xusus. Mu ne loolu nag munoo koo atte lu dul dangaa xam ki nga bëgg a yéeféer loo xam bu ràññeeku. Mu ne bu dul loolu, loolu noo koy xamee waxoog moom mante ne ko foog nga xam ko, wax ak moom, leeral ko, nga bokk ca ña ko war a leeral. Mu ne bu féttéerloo nag nga soog a mën a atte. Lu dul loolu nag dangay waaraate rek walla di laaye biir. Kon loolu mooy wone ne li taakkudi hal balagatu alxujja alshariya alrisaliya yaqinan am lam tablughu. Bokk na ca la ngay gëstu moom ndax dëgg-dëgg tegtaluk sharia bu leer ñëw na ci moom, ñu waxal ko ko ba mu dégg ko déggin boo xam ne du foog naa, du yaakaar naa, mais mu wóor ko pëng. Bu fekkee ne loolu am na, kon foofu la ñuy jaar yoonu yéeféerloo. Bu dee amul, dañ koy jàngal. Naka noonu tegtal yooyu di ñëw ci moom, foog nga jàpp ne yegg si na. Tegtal yi nag bokk na ci yoo xam ne bi idalati shubuhaat, ngir mu jañal ko lënt lënt, ndaxte am na ko am lënt lënt, lënt lënt boo xam ne loo gis Yàlla la. Am na ku xam am gisin boobu, loo gis rek Yàlla la. Waaw, yow loolu mu ne parce que Yàllaa ko wax, moo ne huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batin. Est-ce que du Yàllaa ko wax? Tabaan. Kon mu ne loolu la Yàlla wax, moo njëkk, mooy mujj, moo feeñ, moo làqu. Kon loo gis Yàlla la. Dégg-déggin boobu subha la, mais loolu mënta ne. Mais kooku nag foog ñu leeralal ko nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee woon. Azahir laysa fawqahu shay, bi maana al a'la. Mu ne buñ ne lu feeñ mooy dara tiimu ko, Yàlla moo tiim lépp. Kon subha boobu jeex na. Kon loolu wuutewul ak kuf an ahad, mais lale day wuute ak kuf an ahad, moom kenn la, loolu day wuuteem, kon nekkatul kenn. Kon subha yu mel noonu, dégg-dégg yu mel noonu, yooyu day laaj ñu leeralal ki am pas-pas boobu ba lënt lënt yooyu jóge fi, walla piriyin bu baaxut, prix bu baaxut, yaani taawil xaati. Taawil xaati mun naa nekk soppi niñ ko firee, mun naa nekk dagg wax ji ci njëlbeen, mun naa nekk dagg wax bi ci mujjantal, mun naa nekk soppi maska niñ ko maasee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu firil ihsaan. Ihsaan mu ne ñu mooy lan? An taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Am ku ñëw firi wax ji ci gis Yàlla, moom mu dagg fa innahu yaraaka, mu dagg loolu, booleetu ko ci hadis bi, wax ji dal di yem foofu. Kon lan lay firi? Mooy dangay jaamu Yàlla ba jeex ca moom, gis ko. An taabudallaha ka annaka taraa, fa in lam takun taraa, soo nekkatul nga gis ko. Ñaata ñooy firee noonu hadis bi? Kasir. Mais loolu boo yemee foofu point, mais li ngay wax dañ koy mun a dégg ci làmmeñu arab, mais ndax waxu yonent bi foofu la yem? Wax ji ci des lu tax nga effacé ko? Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, lu tax nga dindi loolu? Ndaxte loolu bu ñëwee la nga bugg a dugal dootul mun a nekk ci làmmeñu arab. Xam nga ñun ñu ngi wax benn baat, duñ ko settantal, mais wax ja sax dafa dëng. Boo nekkatut, kan moo nekkatut? Mooy ki dee. Boo nekkatut, buñ nee diw, maanaam monsieur nangam, il n'est plus, loolu mooy lan?
Mooy dee na, mais loolu mooy nekkatul. Bu ne diw fulaanun lam yakun, xalaas, nekkatul, mooy dee na. Mais ñoo naan nekkatut, dañ koo firee jóge ci xaal dem ci beneen, mais yaa ngi fi. In lam takun boobu mu ne boo nekkatut, bi maanaa conscience bi nga amoon boo ko amatut rek gis Yàlla. Mais boo amatul conscience lan nga? Dof nga. Ah, ku amatul conscience dina nekk dara? Mais kooku dof la, kooku lan la gis? Kon mbir yu mel noonu yëpp day nekk waxin yoo xam ne day laaj boroom xam-xam leeralal la ko. Mais waxkat bu ko waxee rek mën na laa yóbbaale de, daf laa mën a yóbbaale. Kon loolu la lay wax fii, mbiru lënt-lënt yooyu, mbiru piri yooyu, mbiru nangam nangam yooyu, wala jël di foyee làmmiñu arab, parce que boo yokkee benn rek day gën a changer la muy firi, boo yokkee rek mu gën a changer la muy firi. Kon loolu yëpp day laaj ñu bàyyi ci xel. Mu ne kii def loolu nag, kooku mu ngi ci njuumte. Kon nit duñ ko yéeféerloo ci njuumte. Nit ci lan lañ koy yéeféerloo? Ci teyeef. Ndax xisaas ku rey nit, ndax dinañ xisaas ci njuumte? Abadan. Ci lan la ñuy xisaas? Yaqiin, amd, udwaani. Kon sharia moom rëddam bi benn la. Moo tax mu ne qad yata'awwalu man indahu shubha tilka alhujja lituwaafiqa shubhata. Mu ne di nga gis ne ku am benn lënt-lënt, tegtal bi nga ko indil aaya la wala hadis la, mu firi ko ngir mu dooleel lënt-lënt boobu mu yore, pas-pas bi mu yore. Moom day jéem a firi aaya bi mu dooleel loolu. Mais loolu boo ko seetee bari na de, mais boroom xam-xam moo mun a seetantal loolu. Te gaa yi dañ koy def de, yokk benn xarf wala wàññi benn xarf wala changer wala dagg. Loolu yëpp lépp loo ci def rek ngir dooleel rek pas-pas boo xam ne am nga ko, bëgg koo dëgëral. Du loolu la ñu bëgg ci ngëm Yàlla nag. Ngëm Yàlla li ñu bëgg mooy dàqal lépp. Yàlla wax la li ngay fas, nga fas ko. Mais boo fasee ba pare di wuuti nag luy dëgëral la nga fas, looloy njuumte. Daa iman dangay am njuumte, dangay toog ba Yàlla ne la lii ngay fas, nga fas loolu. Bu dul loolu rek njuumte am na. Ñu bari nag loolu mooy seen njuumte. Kon loolu sëriñ bi mu ne nañ ci bàyyi xel. Mu ne kooku def loolu nag léeg-léeg mu nekk gayru qaasid takzibi rasul wala radda sharia. Léeg-léeg fekk moom sax jubluwaayam nekkul weddi yonent bi, déedéet. Moom sax jubluwaayam nekkul delloo sharia, xëj na jubluwaayam mooy leneen. Walakinahu qad yadunnu anna dalika huwa mafhumu alxujja allati qad balagatu. Moom day jàpp ne firi bi mu firi mooy tegtal bi ñëw ci moom, noonu lañ ko war a déggee. Xam nga yooyu léeg-léeg contexte dina la yóbbaale, bëgg ñu tudd la mbaa ñu coow la, dina la yóbbaale. Xam nga loolu yëpp bokkul ak weddi Yàlla ak yonentam. Xam nga loolu dañ ci bàyyi xel. Kon ñu bàyyi xel ci anam yu mel noonu. Léeg-léeg ay mbir dina am neneen lañ koy jàppee ngir boroom xam-xam yi leeral ko. Lu mel ni ki waxtaan yi ci joxe jigéen ak ci julli gannaaw góor ak ci ay règle ak ci ay ndonoog. Est-ce que musiba boobu mu wax, xam nga nit ki mun naa xelaat ndax ku gëm Yàlla dina ko wax. Mais yooyu yëpp da ngay xool moment bi mu ko waxee ak fam ko waxee ak moom ban niveau la yore. Loolu mooy tax kenn du yéeféerloo, ban niveau la yore. Mais xam nga nit wax lu Yàlla wax nga ne man d'accorduma, mbokk yi, loolu du caaxaan de. Góor ñaar, jigéen benn, nga ne solo man d'accorduma. Mais d'accord ci waxu kan?
Kan moo ne li zakari mislu hazil unsayin? Mooy tabaraka wa taala. Est-ce que yow xam nga dimension boobu? Est-ce que yow xam nga ne sax ndono mooy lan? Partage bi lan la? Lan mooy àqu jigéen ci sharia? Est-ce que yow maîtriser nga loolu? Non. Kon la la waxloo mooy lan? Mun nañu wax ne la ko waxloo du weddi Yàlla, mais bëgg buzz ci la, am na ko. Waaw, hakaza. Kon mbir yi jarul nit ki di gaawantu di atte di jëm ci kéeféer. La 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 la, xoolal circonstance bi rek, ak naka la mbir mi demee, ak lan ak lan ak lan, ak ki wax kan la, fa mu waxee fan la. Mais loolu boo ko seetee rek da ngay gis ne day dal di woyof ci nga dal di ko expliquer. Mais boo xooleewul foofu rek, boo moytul da nga am njuumte. Moo tax mu ne mbir yu mel noonu, wa misla hada maadurun bi taawili. Mu ne ki dox ci anam boobu, kooku dañ koy jéggal ci ni mu firee, ni mu firee. Mais dañ koy jéggal nag mooy lan? Mooy duñ ko yéeféerloo, duñ ko, mais dañ koy teg ci yoon de. Xam nga ñaar yu wute la, yéeféerloo ak delloo ci yoon. Dañ koy teg ci yoon, mais duñ ko yéeféerloo. Bu faatoo dañ koy jullee, dañ koy ñaanal, hakaza. Buñ ko tegee ci yoon nag mu féeteerlu, mu ne man dama koo gëmul, dama weddi li Yàlla wax. Ah, heure boobu nag ñu xam ne kii waxatul waxi yenn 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 yi, kii wax bi daa dal di xóot. Foofa nag la atte yu mel noonu di ñëw. Mu ne ndaxte kooku boo seetloo dëgg-dëgg, fi xaqiqa al amr muxti. Kooku bi may wax nag, waxuma exemple bi ma joxe de, waxuma waa ji wax de. Kooku mooy ki nga xam ne daa waxu wax mu yeyoog yéeféerloo. Mu ne na nga bàyyi xel ne amaan na ci dëgg-dëgg muxti dafa juum, dafa juum rek, muxti. Te ku juum moom dañ koy leeralal, bu delloo gannaaw xalaas. Mu ne nag ida alimna yaqinan annahu la yukadibu alhujja aw yastaxillu muxaalafataha, wa hada huwa manhaju salafi l umma. Foog nga gëstu ba mu leer ne moom weddiwul alquran, weddiwul Yàlla, weddiwul yonent bi, te daganalul lu sariya xaraamal. Heure booba ñu ne waaw, loolu de kon mënul doon yéeféer. Mu ne loolu mooy doxalinu mag ñi. Suñu demee ba gis ne daa weddi féetéerlu nag, loolu beneen mbir la. Mu ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na inna takfira lahu shurutun wa mawani tantafi fi xaqil muayyan. Mu ne lii di yéeféer loo am na charte yu muy jaar, am na yoo xam ne it day dàqu ci moom. Mu ne loolu nag boo ko buggee appliquer ci nit ku taxaw sa kanam du doon lu yomb. Mu ne wa inna takfir al mutlaq la yastalzimu takfir al muayyan. Mu ne yéeféerloo bu ñu boyal, nga ne li kii wax moom waxu kéeféer la. Mu ne loolu nag firiwul ne danga wax ne moom yéeféer la, firiwul loolu de. Parce que taxaw moom li Yàlla atte moom d'accorduma ci moom, loolu kan moo ko war a wax? Yéeféer. Loolu moom waxi kéeféer la. Waaye ki ko wax nag bu taxawee ci sa kanam doo ko ne yéeféer nga illa iqamatul hujja. Foog nga leeralal ko ba mu dal di leer. Mu ne ndaxte heure boobu la sart yi di daje, heure boobu la koy tere it fa lay jóge mu leer. Mu ne imaam Ahmad ak imaam yu baree bari ñi nga xam ne atlaqu hadihi al umumat lam yukaffiru aksara man takallama bi hada al kalam bi ayni. Mu ne lu mel ni imaam Ahmad boyal nañu yéeféerloo ay jëf, te ki wax jëf ja bu ñëwee buñ ko laajee ndax yéeféer la, mu ne déedéet. Rawatina ci xalqul Quran, fitna bi fi jaaroon, ñu ne Quran Yàllaa ko sàkk. Am na ñu wax loolu, ba looloo taxoon imaam Ahmad ba mu ko weddee, dóor nañ ko, tëj nañu ko, Moom daa waxoon ne wax jooju kéeféer la. Ñi waxoon wax ji ñu ngi kanamam, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko tëjoon, parce que heure boobu ñoom ñooy ay alxulafa. Te buñ leen laajee ndax ñoom yéeféer lañ, day wax ne déedéet, te day julli seen gannaaw. Te mu ne képp ku wax loolu waxu kéeféer la, te am na ñu ko wax nekk ay njiit muy julli seen gannaaw, kon yéeféer loowu leen. Kon loolu moo tax nag yéeféerloo jëf bokkul ak yéeféerloo ki jëf jëf ji. Déedéet, dafa wuute de ci wàllug sharia. Xëj na ñu bari nag du ñu settantal wuute yooyu, mooy tax ñuy juum ci ay masala yu bari lool. Mu ne loolu nag nit ki balaa mu ciy dugg na fexe dugg ci lu leer naññ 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 naññ. Moo tax mu ne man kaffarahu bi aynihi fa li qiyaami dalil ala annahu wujidat fihi shurutu takfir wantafat mawaani'uhu. Mu ne képp ku ñu yéeféer lo ci ab turam, na la wóor ne tegtal taxaw na bu leer naññ, na la wóor ne sart ya daje na, na la wóor ne la koy tere dem na. Te loolu mooy iqamatul hujja. Toog nañu waxtaan ak moom, toog nañu waxtaan ak moom. Mu ne kooku nag képp koo xam ne yéeféerloo wu ko, na nga xam ne sart yaa dajewul. Looloo tax waaye dinañ yéeféerloo jëf ja ci ab yaatal, yéeféerloo jëf ja ci ab yaatal. Naam, ñu ngi nettali benn waay bu doon def thèse ci philosophie. Thèse bi mooy lu jarul def thèse, mooy ndax Yàlla am na, ndax Yàlla am na. Mu bind thèse am bi ba pare, fam ko tëjee bañ koy saytu, mu ne moom daal xool na tegtal yi, tegtal yi ne am na, ñi wax ne am na ak ñi wax ne amut. Moom xool na tegtal yi, méngale na ko, waaye moom la muy lëngal mu jàpp ne looloo nekk mooy ñi wax ne amut. Am ñi fekkee woon kooku yuuxu subhanallah qad kafar. Gis nga, mu ne laa ilaa, kii de moom génn na ci diine. Waaw, parce que ku bind thèse di xool ay tegtal di def nangam ak nangam, waaye ndax noonu la génnee aussi ci diine? Boo seetee dëgg-dëgg déedéet, mais nataqa kufran, li mu prononcé kéeféer la. Est-ce que moom fa muy dund ak la mu bëgg ak niveau ba mu yore, est-ce que ci niveau boobu la àttee wala bëgg diplôme dem liggéey? Yooyu yëpp mun na ne, mais kaddu gi mu génnee ci gémmiñam kaddu kéeféer la. Kon kooku ci boppam day laaj ñu waxtaan ak moom. Loolu la ñuy leeralal fii, mooy kenn bu mu dégg wax rek dal di atte, rawatina ci lii nga xam ne mooy yéeféerloo, mooy yéeféerloo. Kon loolu nit ki bàyyi ci xel. Mu ne am na wax ju ñu wax ci ku tudd Quddaamatu bnu Maz'un radiyallahu anhu ci mbiru sàngara. Sàngara xam nañu ne dafa xaraam ngir naan sàngara, mu daganal ko mutaawilan. Xam nga taxaw rek ne sàngara dagan na, mais kooku kéeféer la. Ah, du Yàlla moo ne xaraam na, kon yow nga ñëw nga ne dagan na. Ah, mais daganal boobu problème la. Mu ne loolu nekkoon na wax joo xam ne wax ju fés la, ju leer la, ju ñu dégg la. Waaye Umar ibnul Xataab radiallahu an, ba nga xamee ne bëgg na koo def xadd, xadd Ban hadd la ko bugg a def? Haddul irtidaad, parce que nekkatul hadd surbil xamr. Ñaari hadd moo am. Hadd naan sàngara, loolu yar la. Hadd daganal sàngara, loolu rey la. Hakaza. Mu ne bam ko buggee def hadd, kooku ne maa kaana lakum an tajliduuni. Kon hadd bi moom joxoñ na ne pour dóor ko la, parce que xëj na ca naan bala, waaye du ci daganal bi. Fa qaala Umar walima. Gis nga ñooñu itam ni ñu amee woon dégg-dégg. Mu ñëw ne kii dañ koy hadd, dañ koy dóor. Ñaata yar? Ah, Umar ibnul Xattaab moo ko bugg a dóor de. Ah, 80 coups. Léegi waa jaña bugg a dóor atte la di, kon am na àq. Mu ne ko déedéet, amu leen droit dóor ma. Maa kaana lakum an tajliduni. Umar ibnul Xattaab ne ko walima? Ah, gannaaw amuñu àq dóor la, lu tax? Mu ne ko qaala Allahu taala laysa ala alladina amanu wa amilu salihati junahun fima taimu. Mu ne ah, Yàlla wax ne bàkkaar amul de, bàkkaar amul ci ñi gëm Yàlla, jëf lu baax, amuñu be bàkkaar lañ ca ñam. Fima taimu ci lan? Ci surbil xamr. Moom aaya boobu la jël taawil ko. Mu ne Yàlla ko wax di, Yàlla amul junaa, raful junaa mooy kay ku amul bàkkaar kay loo koy dóoree. Qaala Umar axtata taawil. Mu ne ko juum nga, li nga wax ni juum nga. Innaka ida ttaqayta Allaha ijtanabta ma harrama Allahu alayka. Summa amara Umaru bi jaldi. Mu ne ko juum nga de. Mu ne ko yow li ngay woote woo, Yàlla lu leer la wax. Mu ne boo gëmoon Yàlla bi ngay woote woo mu ngi ci yow. Mu ne ko waaw. Mu ne ko doo naan lu Yàlla xaraamal. Kon problème baa ngi ca ngëm ba. Kon foog ñu duma la. Mu ne yooyu lim ci bugg a joxoñ fii mooy lan? Mooy lañ doon wax ba ñu tàmbalee, mooy iqamatul hujja, mooy benn. Ñaareel bi, bayaanu ashubha, leeral lënt-lënt bi fa ne. Beneen bi mooy lan? Kashful xata, génne njuumte. Kon waa ji juum na, la ko juumloo mooy aaya alquran bu mu jàng. Kon kooku nga xam ne dund na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juum ci aaya alquran bi mu koy firee, ñun nag naka ñun? Naka ñun? Kon ñun mun na ci juum bu baax a baax a baax, bal ñoo ci gën a yey. Kon nit ki duñ ko yéeféerloo ci njuumte, waaye nag dinañ ko yar ci njuumte. Naam. Mu ne kii sahaabi la, ridwanullahi aley, qad balagatul hujja fi tahrimi alxamr. Mu ne mu wóor na ko ne tegtal bi araamal sàngara ñëw na ci moom. Wa huwa min al arab alladina yafhamuna luga. Mu ne arab la te dégg na li Quran di làkk. Walakinahu taawala nassa li subhatin aradat lahu. Mu ne waaye nag moom daa am benn lënt-lënt, lënt-lënt compréhension boo xam ne daa nekk ci moom. Wa hiya anna tahrima aamun xassasatu ayatul maida. Mu ne moom daa jàpp ne xaraamal bi ñu xaraamal sàngara dañ koo boyal, waaye aaya bi moo ko tënk. Kon alladina amanu wa amilu salihati mun nañu naan sàngara, parce que mu jaa jàpp xaraamal bi mu ngi mel ni illa alladina amanu wa amilu salihat. Mu ngi mel ni Yàlla daa wax ne sàngara daa xaraam lu dul ci ku gëm Yàlla di jëf lu baax. Subhanallah. Moom loolooy dégginam. Kon am na lënt-lënt Bi juum. Kon njuumte boobu dina tere yéeféerloo, waaye du tere yar. Yéeféerloo wuñ ko de, waaye yar nañ ko. Kon loolu nag daa bari ci aaya Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ci loolu kon moom daa jàpp ne sàngara xaraamul, du loolu la jàpp. Ndax Umar ibnu Xattaab wax na ko ne yéeféer nga? Lan la ko wax? Juum nga. Ndax bàyyee naa ko njuumte bi te dumawu ko? Duma na ko. Kon gis nga duma bi wuute nag yéeféer bi de. Bu Omar taqriiroon ne ko yéeféer nga, lan lañ koy def? Dañ koy rey, dootuñ ko duma. Kon yu sew yu jege wante la te dal di wuute. Kon loolu fokk rek doomu aadama yi def ci ndànk di nangu njuumte, donte ñun nag suñu aada bariwu ci. Ñun suñu aada mooy lan? Moo ko tey de, hakaza, moo ko tey de. Non, léeg-léeg nit dina def loo xam ne teyu ko de. Mbir yu baree bari moo tax rey am ñetti façon: al amd al udwani, shibhul amdi, al xata. Yooyu daa am. Maanaa rey boo xam ne noonoo moo ko lal, boobu moo ko tey, ak rey boo xam ne daa niru tey, daa niru lan? Tey. Ku doon dawal otom di dugg dëkk 120, génn rek benn nit génn mu ne ko mbëm, rey ko, luñ koy àtte? Du ñu ne moo ko tey de. Lan la ñuy wax? Shibhul amdi, daa jege tey, mais xamu ko, noonoowu ko, leneen lalu ko, teyu ko, mais nag moo créé sabab bi, parce que ba muy dugg waxoon na ko dawal 30 mbaa 40 mbaa 50. Toujours nga gis tableau yi, moom mu ñëw 120. Kon kooku shibhul amdi la ñu koy dal di àtte, daa jege tey waaye àggu ko. Kon mbir yooyu dafa bari ci anamuk àtte. Looloo tax léeg-léeg ñaar moo am ci fatwa. Nit ki ñu koy laaj muy tontu, léeg-léeg am na question bu ñu la laajee ne ko demal ci juge bi, parce que yooyu nekkul tontu nii rek, parce que daa am yeneen yu ciy tegu, te ñi ñu ko jàngal mooy salafu saali. Lu mel ni imaamu Malikin rahimahullah, den ko doon laaj-laaj, mu ne la da'na hatta yaqa. Ñu laaj ko ab laaj rek, mu ne la waaw, dégg naa sa laaj bi, mais demal bu amee nga ñëw. Parce que nit ñi léeg-léeg dañuy laaj lu amagul, nangam ak nangam bu amoon nag, mais demal bu amee nga ñëw. Bu amee rek day ñëw, mais heure bi ni mu amee mun naa nekk laaj bi du sëriñ bi tontu, mais laaj bi mooy lan? Juge bi atte. Parce que daa bari ci ay laaj de. Juge bi atte, tontuk sëriñ bi ak atteg juge bi du benn. Donte juge bi buy atte ci tontuk sëriñ bi la, nekkul mu laaj sëriñ bi mu tontu, mais xam-xam ba sëriñ bi am bay tontu masala bi, moom kii atte boobu lay am ba mun a atte atte bi. Mais ñaar yu bokkul la. Moom day gëstu, mais sëriñ bi du gëstu. Mais moom foog mu gëstu, foog mu déglu nga wax, mu xool li nga wax lu am la ak lu amut la, mu topp ko, jiixaat ko, seetaat, seetantal, soog a kii. Mais sëriñ bi moom dañ lay laaj rek nga atte ci solo ni ñu la. Voilà. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moytu leen de, man nit laa. Léeg-léeg ku ñaw làmmiñ ñëw wax, ma atte ci ñawu làmmiñam bi, na xam ne dogitu safara laa ko jox. Mais loolu day am, am ku law ñaw làmmiñ ñëw wax, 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 wax ba wër la, nga atte loolu fekk njuumte la. Kon yooyu yëpp dañ ciy bàyyi xel. Mu ne nag da ñu bàyyi xel ne nañuy nangu njuumte.
Ñuy nangu ku jéggulu, ñuy fexe lool balaa ñuy atte mu nekk lu leer naññ. Mu ne léeg-léeg ñu jéggal ñenn ci nit ñi nga xam ne dañuy def lu lënt, subha. Léeg-léeg ñu bañ leen a atte ci subha boobu, ci lu àndul ak ñu nangul ko keneen. Gis nga, atte du caaxaan de. Léeg-léeg ma Sàmba def nangam, ñu xool lënt lënt bi tax mu def, ñu càmbar ko, jéggal ko. Mapaate ñëw def la mu defoon, ñu càmbar ko, daan ko. Fekk benn lënt lënt bi la. Yaa turaa, lu tax loolu? Ñaar. Benn bi, ñaari jëmm yu wuute yi mun naa tax mu wuute. Ñaareel bi, jamono ja walla dundin ba, parce que ñaar ñoo am, zarfu zaman ak zarfu makaan. Loo xam ne temps la ak loo xam ne lieu la. Ñaar yooyu yëpp day jouer ci lenn li nga xam ne mooy subha. Kon atte munoo wax kii lii lañ ko atte woon rek, kii loolu lañ koy atte, déedéet. Loolu nag boroom xam-xam yi ñooy dal di xam loolu, ndax sharia daa ñëw atte yoo xam ne da koy woyofalal ñii, ñii mu dëgëralal ko ñii. Laa kallaa, du loolu de. Circonstance la ak situation. Gis nga, circonstance ak situation. Atte lu tax mu ñëw mooy ku ne ñu jox ko ak xam, ñu am jàmm. Du loolu moo tax atte ñëw? Ku ne ñu jox ko ak xam, ñu am jàmm. Bu dee nag atte boobu mun nañ jox ku nekk ak xam, xañ ñu jàmm, lan la ñuy atte? Lan la ñuy atte? Ku nekk mun nañ koo jox ak xam, mais bés buñ ko defee rek ñu xañ ñu jàmm, ñoom ñaar lañu, ñun nation lañu, lan la ñuy def? Ñooñ la ñuy ñàkkloo seen àq yi, ñu préserver suñu jàmm. Mais loolu ci àtte la bokk. Moo tax tëralal ñu ko règle de, règle boo xam ne daa iman nit ki day jël li gën a néew fitna, li gën a néew fitna. Léeg-léeg dañ koy dal di jël. Masalan, nit ñaa ngi nii jóg dem jihaad, armée bi dem ba ci yoon problème am, am ku rey keneen, wala am ku njaalo, wala am ku sàcc. Lu ñu leen di def? Naam, bañ leen a àtte, parce que àtte leen du maslaha. Mais du neenal aqu jàmbur, déedéet, mais sàmm la gën a rëy la. Nga àtte leen, armée bi am problème, ngeen échec, noon bi ñëw ravager leen. Gis nga de, situation boobu du caaxaan. Albuga, albuga mooy ñoo xam ne génn nañu ci kanamu buur, féttéerlu, xeex am, reyante am, ba mu normalaat, duñ leen àtte, déedéet. Bu normalaate rek xalaas, foofu la ñuy fixer affaire bi, dem ci beneen dund. Waaye nañu dellu gannaaw, seet ña nga xam ne ñoo defoon nangam, commanditaires yi, diw ak diw ak diw, ñu indi rey leen. La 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 la, ndaxte loolu du indi, waaw, daf ñuy delluwaat ci musiba. Gis nga sharia, lu mel ni moom bariwul de. Non, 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 lu mel ni moom bariwul. Ñi jàngul sharia nag dañuy xeeb sharia, foog ne seen loi yi ñoo mun a maintenir l'ordre. Non, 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 maintenir l'ordre. Non, non, non. Gis nga, boo xamee sharia, lu mun a maintenir ordre lu mel ni sharia amul. Loolu dafa amul, parce que ñaari tànk lay doxee.
Boo tappalee rëcc, rëccoo Yàlla. Foofu la ko gañee. Yow luxu-luxu bi ngay def nii, rëccoo Yàlla. Atte bi ngay atte nii, atteel nu la neex, mais dañ koy attewaat yawmal qiyaama. Kon rëccoo Yàlla. Ki am xam loolu nag, kooku moom mu sauvé lay gën a préserver. Kon kooku du xool maslaha, lii moo baax ci man, lii moo ma neex, lii moo ma arrangé. Lee yow romb nga loolu. Ñii loru ngay dal di xool. Pourquoi? Bu dee sa jëmm ji la, jaru ko. Yow sa jëmm ji dong, yow dong yaa war a, boo dundee yow dong rek, junni nit faatu, ndax sa dund boobu yow jar na ko? Mais jaru ko. Bu dee looy xaccul, doo ko xaccul, da ngay bàyyi. Bu dee anam boo xam ne kii dañ ciy génn, amul problème. Mais bu dee nag yow xelaatoo loolu, yow da ngay jàpp ne man ma dund moo gën junni yi dund, man ma am 1 million ñàkk, kooku du dara. Mbir mi du noonu de. Doomu aadama du caaxaan. Gis nga, doomu aadama ak atte dafa nekkul caaxaan. Ñi ko def caaxaan mooy ñi xamul rek. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la wax ne attekat yi ñett lañu, ñaar ñi ñëpp ñu ngi safara, kenn moo jëm aljanna. Mooy kan? Alladi alima alxaqa wa qada bihi. Ki nga xam ne xam na dëgg, atte ko, kooku dong la. Kon loolu nañu xam ne du caaxaan. Mu ne ci loolu it da nga gis koo xam ne li mu def defewu ko sago, dañ ko koo defloo. Loolu it day am, defewu ko sago, dañ ko koo defloo. Waaw, nga ne waaw, d'accord, moom dañ ko koo defloo, waaye moo ko tey? Déedéet, suba la ñu ne ko reyal, mu rey. Dëgg-dëgg dañu waxoon ne danga waroon a bañ ñu rey la. Ah, danga faa tolluwul rek. Mais suba la moom day jàpp ne man kat léegi mbir mi ëpp na ma doole, def nañu nangam nangam, kon man damay rey. Hakaza. Wala njaalool mu njaaloo, wala defal nangam mu def loolu. Moom dañ ko forcé. Forcé boobu ñu ko forcé nag, liñ ko wax danañ ko ko def wala duñ ko ko def, loolu moom engagé wu ko. Mais tiitangeem ak sauver boppam ak def yeneen anam, d'accord. Kon yooyu yépp nit ki xam ne charia moom tenir na ko compte. Moo tax xam nañu fa maalumun anna Allaha taala lam yudar ahdan fi lkufri zahiri illa in kaana mukrahan. Mu ne Yàlla mayul kenn sañ-sañu mu wax kàddu kéeféer bu leer naññ, ku ko dégg xam na ne kéeféer la. Mu ne lu dul ku ñu forcé, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lu dul ku ñu forcé. Kooku borom bi subhanahu wa taala nangul na ko ab ngant. Moo kooku ñu forcé nag, moom mu jàpp ne man lu bon liñ may def loo defuma ko, mais ñu mettital ko, faat ko, d'accord, moom imaanam moo yegg foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki ko defoon ba mu ñëw wax ko ko alkuna, mu ne ko déedéet, buñ la ko defaatee waxaatal la nga waxoon. Kon yooyu ñu dal di ci bàyyi xel bu baax. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala ne ñu man kafara billah min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man saraha bil kufri sadra fa alayhi ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Mu ne ki weddi Yàlla gannaaw ba mu gëmee Yàlla, kon ki wax wax ju leer ju koy yóbbee weddi Yàlla, jëf ju leer bu koy joxee weddi Yàlla, ku ko def rek weddi na, lu dul ku ñu forcé, illa man ukrih. Waaye biir xolam boo fa demee ngëm nga fay dal di gis. Mu ne kan moo weddi Yàlla nag? Mooy ku ubbi xolam ngir weddi Yàlla. Mu ne kooku Yàlla mere na ko, te Yàlla jagleel na ko mbugal bu mag, wal iyaadu billah. Lu tax? Dalika bi annahum istahabbu alxayata addunya ala al axira wa anna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Mu ne li leen yóbbee loolu, ñoom dañoo tànn aduna Weddi àllaaxira. Te Yàlla du jubal ku mel noonu. Tànn aduna, weddi àllaaxira, Yàlla du jubal ki mel noona. Waaw, léegi ki sabote Qur'an ngir bégal ay nit, ndax kooku jëlul aduna weddi àllaaxira? Ahankay. Ndax danga koy yéeféerlu? Déedéet. Lu tax? Parce que aaya bi loolu la joxoon. Lu tax doo ko yéeféerlu? Defuloo iqamatul hujja, defuloo iqamatul hujja. Foog nga toog ak moom, waxtaan ak moom. Ñii mun a toog ak moom, ñii mun a waxtaan ak moom, leeralal ko mbir yi, wax ko danger yi. Bu wéyee nag, atte ba soog a dal. Bu delloo gannaaw nag, ah, xalaas, jeex na. Kon settantal bu ndaw boobu mooy rëcc nit ñu bari lool. Yal nañu Yàlla baaxee dégg ak topp. Kon ñuy ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu jàppale te jéggal ñu, yal nañu baaxee ab yiw, yal na nëbb suñuy sikk, jéggal ñu ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.